أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan buur bi subhanahu wa taala faj aajo yépp. Ngeen ànd ak seen mbokk Mor Jaxate ci seen ñetteelu jataay ci njariñu qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Comme niñ leen ko waxee, saar la woo xamante ne bu bari ngëneel la. Am na julli joo xamante ne danañ koy def jëmale ko ci qul huwallahu ahad. Mu doon julli joo xamante ne mën na ne passe-partout la ci faj soxla, soxla boo xamante ne doomu aadama bi am na ko, muy jafe-jafe, muy ñàkk liggéey, muy soxla su taratar soo xamante ne da koo jaaxal, muy wér gu yaram ak lépp lu mënti doon. Julli gi ci boppam, su ko doomu aadama bi defee, Yàlla mën na koo jàppale soxlaam yooyu faju. Julli gi nag ñeenti rakkaa la. Nit ki bu koy def, da koy def ci barab boo xamante ne dafay wéet. Mën na toog ba guddi bu ko neexee, moom rekk mu toog ci barab bu wéet, walla mu def ko bëccëg, waaye daal su koy def na doon foo xamante ne cambal cambal amu fa, moom rekk moo fay wéet. Julli gi ñeenti rakkaa la. Rakkaa bu njëkk bi dafay tari faatixa ba mu jeex, mu tari 10 yoon qul huwallahu ahad ba saar wi jeex. Ñaareelu rakkaa bi mu tari faatixa ba mu jeex, mu teg ci 20 qul huwallahu ahad ba mu jeex. Ñetteelu rakkaa bi mu tari faatixa ba mu jeex, mu teg ci 30 qul huwallahu ahad ba mu jeex. Ñeenteelu rakkaa bi mu daldi tari faatixa, teg ci 40 yoon qul huwallahu ahad ba mu jeex. Kon ñeenti rakkaa la yoo xamante ne amul sëlmal. Benn sëlmal la, te mooy bi mu taree ñeenteelu rakkaa bi, foofu lay sëlmal. Ma bëgg a wax ne diggante bi sëlmal du ci am, benn sëlmal la. Su paree nag, du tax mu jóg dem, déedéet. Foofu mu toog, moom mi nga xamante ne def na ñeenti rakkaa yi ba pare, bu boobaa dafay tari 50 yoon qul huwallahu ahad ba saar wa jeex. Su ko taree ba pare, mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam 50 yoon. Mën na jël julli gi gën a gàtt, allahuma salli ala sayidina Muhammad wa sallim. Kooku na ko def 50 yoon. Loolu lépp mi ngi toog ci benn jataay bi, demagul. Na def astaghfirullah, na ko def 50 yoon ci jataay ba. Su paree nag, na ko tëjee la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azimi 50 yoon. Su paree nag, mu ñaan mboolem soxla boo xamante ne am na ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne mooy maye, incha Allah Yàlla dana ko may la mu soxla. Kon mbokk yi, njëriñu xulwaa ngoog, mu doonoon seen mbokk Mor Jaxate. Baye Mass Diop moo nekkoon ci cabine technique bi. Ñi ngi nuyu nag bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Cheikh Taalif, nga xam ne moo taxawal lii nga xam ne mooy Tektal TV, taxawal ko ngir tegtal doomu aadama yi ay yiw, tegtal teg ko fi ngir tegtal leen lu baax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, guddal fanam, may ko wér gu yaram. Incha Allah ba beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.